Léegi mu wóor la ni kon fi ne jaam bi bu xëyoon rek chaque jour di jël ahousu billahi mina sheytaani rajim, jëmmi ahousu billahi mina sheytaani rajim, di ko liggéey 70 par jour, maanaam sunu borom dana ko musal ci saytaane ak mboolem luy lore.
Ci auzu billahi mina sheytaani.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim, chaque jour mu def ko 70, sunu borom dana ko musal ci mboolem saytaane ak mboolem luy lore. Boo ñëwee ci bismillahi rahmaani rahim, sëñ Maodo, bismillahi rahmaani rahim baagi boobu, maanaam araf wu ne soo ko waxee ñu dindi la ci 3000 ñaawteef, bindal la ci 3000 yiw.
Est-ce que
Moom bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim fi ne boo julli woon ba pare rek, nga def bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 19 fois, mboolem malaayaka yi nga xamante ne ni ñooy zabbaani yoone yi garde sawara doo leen teg bët, sunu borom dana la musal ci ñoom. Bismillahi rahmaani rahim boo demoon ba tëdd jot nga def ko 21 fois, boole koog laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim, maanaam guddi googu doo ci am.